احفظ متاعي وأهلي والولد وديعة عندك في صاد الصمد. احفظ متاعي وأهلي والولد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, jëf ju am solo la ñu wax ne dañoo am ay bis boo xam ne ay mbokk taalibe dañoo jóg ne dañ ci nafaraat ndonol sëriñ bi, li nga xam ne moom la fi baax, te muy njëriñ lu yaatu loo xam ne jëlale naa murid yi, jëlale naa jullit ñi, waaye jëlale naa sax doomu aadama yi mu def yépp rek ñoo ko bokk. Loolu nag sëriñ bi ci boppam moo ko waxaloon boppam ne moom njëriñ la loo xam ne njëriñ lu amul dara lor la. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari. Ne woon suñ borom jariñ nga ma te it jariñ nga ci man mboolem ñi nga xam ne jamono dañoo ak sama mbir. Nafaatani fanfa bi al iyaala, nafaatani fanfa bi al ixwaana. Yooyu li ci sëriñ bi wax bari na lool lool. Wal yawma billahu yuin man shaahu wa fi gadin, ne tey ak ëllëg ko suñ borom bëggatee dimbale dina ko jaar ci man, ci man la ko jaaree. Loolu di wane ne kon loolu xéwal gu fi suñ borom indi woon la rek moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñim jamonoon talit kilifa yëpp xame woon nañ ko noonu. Cheikh Sidiya doonoon kilifa gu mag ci tarixal xaadiriya, nga xam ne moom wala sëriñ bi la woon, seereeloon na ko lu mel noonu ne sëriñ bi daal xéewal gu suñ borom baaxee mi def rek la. Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha, ne mbindeef yi ñëpp ci dugg ne suñu borom moo leen ko baaxee rek. Loolu nag kon bu ñu toogee ba jamono ji ñu war koo tasaare ngir ñëpp jot ci, ñu ko def def nañ lu am solo, ndax patrimoine moom day doon loo xam ne ñëpp a ko bokk, gën a jege gën a yeey la ñuy wax, waaye ñëpp ñëpp ko bokk. Te it sëriñ bi li mu fi indi dafa am li ñuy wax alamiya, maanaam ak universalité. Universalité mooy lu ñëpp bokk, luy dem jamono jëpp, day am ci espace, am ci temps. Maanaam sëriñ bi li mu doon woote ci Mbàkke Baari, Mbàkke Kajoor, Njaareem, loolu ba tey jii boo ko yóbboo New York mu arrangé leen, boo ko yóbboo Shanghai mu baax ci ñoom, boo ko yóbboo Paris ñu mën koo jëriñoo. Loolu mooy ci wàllu espace. Ci wàllu jamono muy wàllu temps, li sëñ bi doon woote ca jamono yi 1880 nangam yi, di ko wax ci jamono yi 1900 yi ba tey jii ci 2023, 2024, 2025, doomu aadama yi soxla nañ ko ba léegi. Soxla nañ ko ci wàllu jàmm. Jàngale noonu na ci waa këram ne leen ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa na ngeen ko jàppee ni seen mbokk la. Falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Te jafe-jafe yi ëpp yu ñuy dund ci biir lislaam fi mu ne mi nga amee rek ci ñàkk a bokk ay jubluwaay ci biir diine ji. Kon sëñ bi joxoon na leen cosaan li ne leen képp kuy seere laa ilaha illa rek yéen jàppee leen ko mbokk, mu dellu ci leen sallam jàng woon. Waaye bu génnee biir cadre jullit ñooñu ñëw ci bi gën a xat muy ñu bokk ci tarixa it, xamle woon na waa këram ne leen lii ma ne na ngeen ci sax, waaye ku ngeen gis mu ne ci yoon yi ñu xam ci yoonu suuf yanke it na ngeen xam ne ci lu wér la ne, moo xam tarixa tijaaniya, moo xam xaadiriya ak yu ni mel, ne ñoom ñëpp seeni kilifa ci lu baax lañu nekkoon. Mu fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida ba bay de jeex. Loolu kon jàngal na ci ñëpp ne ñi bokk tarixa yi, ñi nekk ci tarixa yi, buñ ko bokkut it dañoo nekk ci wenn yoon rek, waaye ñoo bokk fuñ jëm. Ku ci wàccut ndigal dana la àggale ci barab ba nga jëm, te mooy àgg ci suñu borom, yóbbaale fa ngërëm, yóbbaale fa njëggal, yóbbaale fa tawféex. Noonu mu ko jàngalee ci benn jullit ñi it, noonu la ko jàngalee ci jàmm. Sëriñ bi bu ñuy wax ki gën a jëmmal jàmm ci kaw suuf mooy Cheikh Khadim radiyallahu anhu, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Koo xam ne ñi ko tooñoon def nañ ko lu ne, bi mu ñëwee li mu wax mooy afawtu anil aadaayi maa safi kalkali, jéggal naa samay noon, waaye ak def ko nag ak xol bu sedd guy, maanaam ak loo xam ne moo ko tànn, moo tànn jéggale. Gis ngeen bañ na ko ba bi mu ñëwee sax bis bi mu tànn di ko fàttaliku mooy ba mu génnoon, waaye dana da ciy sant Yàlla, te mënoon na cee fàttaliku ci geneen anam, waaye dafa wax ne da ciy sant Yàlla. Kon loolu nag gis nga sax bi mu wax ñi ko génne woon ne leen tooñ ngeen jaamu bi Yàlla bi, génne ko, teg ko li ngeen ko teg, waaye nag jéggal na leen ngir jëm suñu borom, li man li wajhi man na anhu afa ankum afa. Kon fii jamono toll it soxla nañ sëriñ bi loolu, soxla nañ ko ci benn jullit ñi, ñun ñëpp ñu xam ne ci biir lislaam bi nekk ay mbokk lañ. Soxla nañ ko ci ñi Sénégal tariixa yi bokkut ay tariixa yi, ñu xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci wenn yoon wi, ngërëmul Yàlla la ñu sàkk, ñoo bokk ci luñ ne. Waaye soxla nañ ko it ci mën a jéggale, doo tooñ waaye di jéggale ay tooñ. Loolu it sëriñ bi jàngale woon ci lu am solo ne buñ la tooñee nga muñ, na ngeen war ngeen ko mën a jàngee ci man. Daan ne ndax suñ borom buñ la tooñee nga muñ dalay fay muñ nga, fayul la tooñ nga. Moo tax gis ngeen Cheikhul Khadim li mu daj lépp, waaye li mu mujjee wax rek mooy ne lam doon sàkk suñ borom jox na ko lu kawe lu kawe njortam sax ci lim doon wut lépp. Kon nag fii jamono toll Buñ jàppee ay bis ne dañ ciy fàttaliku di ci gën a leeral njàngaleem sëriñ bi ak patrimoine am, day gën a dëgëral li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ci fan yi, ne gis na ne fi mu gis ne jamono toll na fi daal, lim gis ne rek mën naa saafara jafe-jafe yi ñu dund moo ñu dellu ci njàngaleem sëriñ bi. Te njàngaleem sëriñ bi nag mooy lislaam ju wér ji nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Kon loolu lu am solo loo xam ne ñoo ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo ko taxawal, tey ñaan ñu àgg ci ak jàmm, te mu doon loo xam ne rek la cay juddoo Sénégal dina ko jëriñoo, Afrique dina ko jëriñoo, àdduna sépp dinañ ko jëriñoo, lislaam gépp dinañ ko jëriñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
احفظ متاعي وأهلي والولد وديعة عندك في صاد الصمد. احفظ متاعي وأهلي والولد